Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala di dellu si ci jataay bi di jataayi aadaabi qaari alqur'aan, muy teggiini jànkatu alqur'aan, teggiini jànkatu alqur'aan. Seetlu nañ ci jataay bi jamono jii nii, maanaam tekki gi ak sakina gi li moom war a nekk ci jàkk ji. Lan moo tax sànq ñii di wax fii, ñii di foofu fii, te li waxoon nañ ko waxaat ko. Waxuma ñiy jàng de, mais ñiy wax ñaata yoon lañuy wax ak ñoom ci ne jàkka ji boo xësee ba ñëw ba dugg fii, nekk ak sa toog ak sa moroom di waxtaan ak moom ak di yëkkati sa kàddu, jeex na. Li la fi indi mooy lan? Waxuma ñu may tontu ci làmmiñ nii rek de, bu subaa ñu defaat la même chose, wala li ñuy wax di jaar fii génn génn nii dem na la. Ala kulli xaal, bindu tey bi neexee borom bi tabaraka wa taala, ba léegi ñoo ngi ci téere bi di téereb alxaafid Annawawi rahimahullah, ci muxtasaru Attibiyaan fi aadaabi xamalat alquran. Faslu bi mu duppee ko aadaabu taalib maa rifaaqihi wa cheykhihi, aadaabu taalib maa rifaaqihi wa cheykhihi, teggin yi nga xam ne jàngkat bi war na koo tegginu ci ay àndandoom, maanaam ay camarade yi muy jàngandool ak sëriñam bi koy jàng ak cheikham, nan la war a jëflanteeg moom ak nan la war a jëflanteeg ay àndandoom, ay xaritam. Mu ne wa yanbaghi an yata'addaba ma'a rufqatihi wa xaadiri majlisi cheykhihi. War nga am teggin, war nga am yar ak say àndandoo. Nekkul ne yéen a bokk fu ngeen di jàngee rek, foo rek ngeen def ak di tooñante ak déedéet. Teggin war naa dox seen diggante, rawatina nag bu ngeen ñëwee ba ci kanamu ki leen di jàngal, ndax nee na fa inna dalika adabun maa cheykhihi. Teggin gi ngay am ak yar bi ngay am ci ña ngay àndal, loolu respecté sa cheikh la, respecté sa sëriñ la bi ngeen di jàngee. Wa siyaanatun li majlisihi, ak sàmm la ci barab boobu. Waxoon nañ ne barab bu màgg la, rawatina bu dee jàkka, nga ñëw ba ci jàkka ji. Mu ne wa yaqudu bayna yaday cheikh qa'data almutaallimin, ba na ngay toogee sax ci kanamu sa cheikh, kanamu ki lay jàngal, nee na nga toog toogiinu jàngkat, toogiinu jàngkat. Kon jàngkat daa am nu mu war a toogee. Du boo ñëwee ci sa kanamu cheikh nu la neex ngay toogee. Am ñoom dañuy toog di wéeru ci mur, toog jublu na le, toog tàllal say tànk, déedéet. Gis ngeen xadiisu Jibril bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tontu. Jibril dafa ñëwoon mel ni kuy jàng, ndax ci jeexantal xadis bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum, donte ne da leen doon jàngal, waaye comme moo ñëwoon di laaj, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di tontu. Xooleen na mu toogee woon, mu ne fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa kaffayhi ala faxidayhi. Dafa ñëw ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di toog ci suuf, sukk mbaamu farankulaay, woomam yi mu ñëw ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu jege ko, jël ñaari loxoom yi teg ci ay luppam. Loolu lépp borom xam di wax ne di toogiinu yar ak teggiin ci kanamu ki lay jàngal. Kon boo ñëwee na ngay toogee ci kanamam, du nu la neex ngay toogee wala fu la neex ngay jublu. Loolu benn la. Mu ne wala yarfa'u sawtahu, ñu doon wax sànq te bis bu ne ñu wax ko, du yëkkati kàddoom. Wala yarfa'u sawtahu, du yëkkati kàddoom raf'an baligan min gayri xaaja. Wala yadxaku, dafa nekk di ree. Ñëwuñu pour fo wala caaxaan, nga ñëw ba ci kanamu ki lay jàngal nga nekk fa di ree. Wala yukthir al kalaam min gayri xaaja, du bari wax, du wax lu dul loo xam ne nécessité la, mu wax wax ju gàtt buñ ko laajee wala lu mu war a wax jeex na. Du fa nekk di waxtaan, waxtaan ak ki nga toogal, waxtaan ak kii, waxtaan ak kële. Yukthir al kalaam, du baril wax. Mu ne wala ya'bath bi yadihi wala gayriha, du fa nekk di fowe ay loxoom wala leneen lu mu mënti yor di ko fowe ci kanamu kan? Ci kanamu kan? Ki koy jàngal. Doo fa nekk di fo, même bu dee téere bi nga yor la sax, téere bi doo ko fowe. Wax ma la ak leneen, wax ma la ngay fo ak sa moroom wala ngeen di dàqante ci kanamam. Loolu lépp alxaafid an-Nawawi nee na jàngkat bi warul mel noonu. Te bàyyi leen xel teggin yi ñu leen di wax ak yi xaafid an-Nawawi rahimahullahu taala di wax, ki koy tegginu, ki nga xam ne mooy moom la melokaan yi di nekk ci moom, yi war a nekk ci moom, kooku mooy jëriñu ci xam-xam, kooku la barke xam-xam di laal. Amma ki nga xam ne moom yoonam nekk ci, moom dafa jàpp ne heure yi muy ñëw fii passe-temps la, day ñëw rek ngir foo wala ngir dañ ko dàq seen kër wala yu mel noonu, kooku du mës a jëriñu. Dangay gis koo xam ne def na fi ay at, waaye du avancé, du jëriñu, du feeñ ci moom, du feeñ ci comportement am, du feeñ ci mbedd mi, du feeñ seen kër. Lan moo tax? Teggin ya, li muy jàng du ko jëriñ. Wala yaltafitu yaminan wa shimalan min gayri xaaja, nee na même gestu yu bari doo ko def, di gestu gauche ak droite. Ah, am na ñoo xam ne dañoo bañ kumpa, bruit bu yëngatu war nañoo xam lu xew, ku wax lijjanti nañ kooku lu muy wax, di gestu gauche ak droite, dafay correct, jublu ci li muy jàng, jublu ci sëriñam, looloo ko fa indi. Moo tax mu ne mutawajjihan ila cheikh musghiyan ila kalaami, ngay jublu ci moom, di déglu lim lay wax, nga bàyyi xel liñ lay wax. Boo waree jàng nga jàng, boo waree nafar nga nafar, boo waree tari nga tari. Loolu moo la fi indi, jeex na.
Boo wàccee nga dox ndànk dem seen kër, doo taxawaal. Kooku mooy kiy jëriñu, kooku mooy kiy jëriñu ci xam-xam bi. Beneen bi mu ne wala yaqra'u alayhi fi xaali shughli qalbi cheikh. Ba léegi ci digganteem ak ki koy jàngal, nay xool ki koy jàngal ndax dafa occupé wala dafa jàpp wala jamono ji nekkul. Loolu la jublu ci faqra bi. Boo fekkee nee na cheikh bi ki lay jàngal dafa jàpp, bul ko portable yi silencieux mbaa fay. Boo ko fekkee mu jàpp wala xelam nekkul foofa wala mu mel ni ku gëmmentu wala mu taayal, bul ko forcé ne forcément mu jox la dars wala nga jàng. Loolu bokk na ci li ñuy tuddee ixtiraamu cheikh. Bul ko tamit teglu diis ci ne faw mu déglul la nangam wala nafar nangam ila axiri yi. Bu la nee tey bàyyil ba suba wala nangam ak nangam ila axiri yi, bul forcé. Loolu ci sa diggante ak ki lay jàngal. Beneen bi ñuy jeexalee mooy ixtimaalu cheikh. Te mooy lan? Lépp loo xam ne mi ngi jógee ci ki lay jàngal yow ci lu metti lum la def wala wax jum la wax, nanga ko muñ, nanga ko muñ. Loolu la jublu ci wa yaxtamilu jafwata cheikh wa su'a xuluqi. Même bu jàppee ne ah kii de lim ma def tey waru ko woon def, bul fayontu ak moom. Ki lay jàngal sa moroom la, dangay fayontu ak moom, kooku day du am barkay xam-xam. Nee na ida jafaahu cheikh ibtadaa huwa bil i'tidaar. Même ki lay jàngal bu fekkee sax moo la tooñ, def la lum la warta def, moom mi jàng moom moo koy jéggalu, moom mooy jàpp ne moom moo tooñ, moom moo koy jéggalu. Wa adhara anna dhanba lahu wal ataba alayhi. Loolu mooy jàngkat bu xam àqi sëriñam. Léegi nag jàngkat yi ñoom, jàngalekat yi ay moroom lañ leen def, wala lu raw sax moroom. Moo tax barke denc ci xam-xam. Bu jëkk même sëriñ bu la defee lum la war ta def, maanaam ki lay jàngal, yow yaay wàcce sa bopp, ndax moom lim lay defal moo raw loolu. Te nit nit rekk la. Yenn saay ay jamono mën na koo dikkal, ay jamono yoo xam ne nit la rek, mën naa juum ci sa àq, mën na laa tooñ fekk sax jublu ci lool, wala mu def la loo xam ne metti na la. Waaye yow yaay xam ne yow yaay jàng, yow yaay muñ, yaay muñ yaag say parents. Ndax léegi parents yi sax, xale yi, wax ma la xale yi, waaye parents yi sax muñalatuñu ustaas, bal dañuy jàpp ne ñoom ñoo war a commandé ustaas bi. Bu seen doom nekkee di jàng ci daara ja, dara dal ko wala ñu def ko dara, bu ñëwee directement dafay attaqué. Yenn saa du sax laajte lan moo xew, day ñëw rek songu attaque, jàpp ne moom moo ci moom moo nekk ci dëgg. Déedéet, du noonu. Yow lii ustaas bi di la defal ci sa doom, yow la waroon, Xëy na dafa volonté wu ngir jàppale la ci xale bi. Même sa doom sax bu fekkoon dañ koo tooñ, war ngaa am noo mën a ñëwee ba lijjanti ko, sàmm sa àqi doom, waaye doo wàcce it mukk li nga xam ne mooy àqi ustaas bi koy jàngal. Kon loolu moo xam ci parents yi la wala ci jàngkat yi la, war nañoo bàyyi xel adab boobu, muy teggiin ak respect ak teraanga gi war ci ñoom jëm ci jàngalekat bi. Kon ngir bañ a guddal, ñett yi tey dañ ko jàpp. Benn bi, wax nañ sa diggante ak sa moroom bi ngay jàngandool ci xalaqa bi, teggiin bi war a dox sa diggante ak sa moroom. Ñaareel bi, boo ñëwee ci jataay bi, ci kanamu ki lay jàngal, ci bañ di yëkkati sa kàddu ak wax ju bari ak foo yëngatu, sa comportement, sa toogiin ci kanamam. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi, ngay bàyyi xel ki lay jàngal ci bu fekkee yenn xalaat yi la nekkee, nga bañ koo sonal. Ñeenteel bi, nga koy bàyyi xel ci bu fekkee def na lu mu la war sa def, wala da nga yëg ne dafa kii sa àq, nan nga war a jëflanteeg moom. Kon lii ay teggin yu am solo la yoo xam ne bu fekkee namm nañ barke xam-xam, faw ñuy góorgóorlu ci teggin yooyu, mag ak ndaw, mag ak ndaw. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.